Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 22 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru septembre ci atum 2025. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bés bi: maa ngi muslu ci baati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: mësuma gis fu gët di tege lu dul ne bàmmeel moo ci gën a ñàng. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa raaytu manzaran qattu illa wal qabru afsahu minhu. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yi tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h29, 1 waxtu bu tegal 20 simili ak 9. Tàkkusaan 16h29, 4 waxtu yi tegal 20 simili ak 9. Timis 19h10, 7 waxtu yi tegal 10 simili. Gee 20h21, 8 waxtu yi tegal 20 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yi tegal 50 simili ak 6. Di so 19h06, 7 waxtu yi tegal 6 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.